Bisimilah, bisimilah, inna wali Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk taalibe, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général al Mouride, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal xalifa général Baye Fall mu yàgg fi te wér. Comme ni ñu koy defee ak yéen ci biir diwaanu Baye Fall, maanaam saa su ne ñu koy dundee seen mbokk internet Tacko TV. Ki nga xamante ne si moo nekk si waxaat bi mooy Fallou Baye Fall. Saa su ne mu leen koy dëgtal ci safar yi ak gars yi, nu ñu koy dundee, nu ñu koy doxee. Tey nag ñu fas yéene ñëw suñu gox fi nga xamante ne si fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ defee lépp. Tey fi lañ ñëw fas yéene leen a présenté suñu safar, suñu ay tuut tànk, suñu ay doom, suñu ay jabar, suñu ay mbokk ñoo taxawu safar si tey di ko def fii nii. Ñu fas yéene leen a présenté xale yi nga xam ne ñoom ñoo taxawu safar si ak ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale ak ñoom ni ñu ko dooree boobu ba léegi. Ñu xool ba xam bii mooy première édition bi wala bii mooy deuxième édition bi wala bii mooy troisième édition bi. Kon bu ko defee, Thierno, da nga may jéem a topp rek, ñu jéem a jël gars yi, laaj leen ba xam safar si, maanaam ñoom ni ñu ko dooree ak ni ñu koy doxalee journée tey bi.
La la la, wele leen ma Modou Mbacké, Ahmadou Borom Njaare. Ay Serigne Saliou, Sëñ Massamba Mbacké, wele leen ma Modou Mbacké, mooy borom Touba Njaare.
Bisimilah, inna wali Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Comme ni ñu ko waxee woon rek ci ubbite gi, tey ñëwaat nañ fii nga xamante ne si mooy safaru sunu waa gox, sunu koñ, fi nga xam ne fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, fi lañ defee lépp. Comme ni leen koy defee rek ci safar si ak ci biir diwaanu Baye Fall bi, seen mbokku taalibe Fallou Baye Fall di la ko présenté saa su ne ak fu mu mun a doonee. Tey nag dañoo ñëw fi nga xamante ne si suñu gox la, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, sunu ay raq, sunu ay doom, comme ni ñu leen ko waxee, ñoo def safar si, sunu ay jabar ñëw di leen jàppale. Tey ñu fekk sunu ay mbokku taalibe, ku ci mel ne ñoom Bamba, ku ci mel ne ñoom Daam, ñi nga xam ne ba ñëwee ba léegi, maanaam macha Allah, dafa nice. Tey ñu ñëw ànd ak sunu ay doom, ànd ak sunu ay raq di taxaw safar si. Ñu leen di laaj nag safar si nu ngeen ko dooree ak safar si bii mooy ñaata édition bi. Jërëjëfe borom Touba. Kon bu ko defee, kaddu gi da nga koy njëkkee ci Bamba rek, jéem ko laaj, ñu yaatal ay kaddu yu néew rek, ñu jéem a jàll si keneen. Bisimilah Bamba, ñu ngi lay siyaar.
Fall, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di naan auzu billahi mina seytaani rahim, di sant mbooloo bi fi daje yëpp, cat ba cat, ku lim juum. Naan mbégte rek la ñu am, mbégte rek la ñu am. Saa ni may waxee yow nii, sama xol daf fees te waxuguma, barke Serigne Touba. Ndaxte ñun lii nii dafa doon loo xam ne man moom dama def kaa man, ndaxte ñun lu ndaw lañ ko defoon. Mu tax ñu ne mbir Serigne Touba dara dara ndaw ci ku mën ak jëwriñ ji muy daam ko laa toogaloon fii rek ñuy waxtaan safar gee paase, at bee paase, bii mooy ñaareel safar bu ñuy def nii. Mu ne ko daam te ñoo def café rek, affaire yooyu noonu ñuy def ko fii, comme te fii moom waa ma kaarimal axlaa la. Nañ dajale 250 booy, ma dajale lépp. Ñun daal xaalis bi ëpp ñu doole, ñun kon nañ ci boole beñe, comprendre nga, seeta Yàlla bañ ci boole beñe nag, affaire yooyu noonu mu réussir. Ma ne ndaw ñi nag bii di ñëwaat ci kàttanu Yàlla nañ ko jaayante, dañu xam ne liggéey Serigne Touba ku ci nekk tànku kanam lañ jëm. Te am na mag ñu fi doon jaar ñu ne déwén day weesu fii nii, te gis nañ ko bii yoon gars yi jaayante nañ, génnee lu ñu yor. Waa koñ bi, ku mel ne sama yaay booy Rama, di fa jaarale nuyoo bi, di ko naan na ko partagé bépp yaay. Barki Serigne Bamba Mbacke, sama yaay booy yàlla na gudd fan, kenn du moom. Barki Serigne Bamba, su ko neexoon fii la ñuy nekk si buntu liyam bi, lu ne la ñuy def, mais billaay day ànd ak ñun, day ñëw sax taxaw fi di fecc comme daal ay morom lañ. Barki Serigne Bamba, te am na doom bu toll nag ñun ci ñun lay àndal. Kon nag ñun dañ leen di sant, di leen gërëm. Année bii nag man dama am mbégte, man affaire yi gisoo sama loxo bi dama yor léegi-léegi ay xoolal lu dul jeex, day dem léegi-léegi mu ñëwaat, moom fu muy jógee sax du ma ko xam. Barki Serigne Touba, moo tax mbirum Serigne Touba nañ ñaan Yàlla rek suñu borom musal ñu si seytaan, fu ñu bëgg ak ñu ak fi déwén ci kattanu Yàlla ñu yee fi nag. Fallou, boo fi ñëwatee déwén, Yàlla na la Yàlla def milliardaire. Yow tamit boo fi taxawatee déwén ñu yeew fi ay nag si kattanu Yàlla. Di naan nag mu ne wuñu wax ji ndax ñu moom jëf lañ ñu xamee te ñoo ngi ci. Te si kattanu Yàlla, yàlla nañ Yàlla may wér ak wérle ak gudd fan. Te si kattanu Yàlla fii si koñ bi, barki Serigne Bamba Mbacke, dinañ fi yeew ay nag. Yàlla nañ Yàlla may gudd fan ak wér. Dama bëgg ñëpp ànd ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Sama xol fees na trop nag. Waaw, ma bàyyi la ak jëwriñ daam rek, moom tamit mu sànni si ay kàddu.
Jërëjëfe borom Touba, comme ni mu ko waxee, jërëjëfe borom Touba. Saa su ne ñu leen di kontaane, di leen bëggee, di leen wax ni seen mbokk internet Tacko TV ba léegi Ak ci biir diwaanu Baye Fall bi, comme ni ñu leen ko waxee rek. Kon bu ko defee, Bamba, kàddu yi rafetlu nañ ko, ñu ngi lay kontaanee. Dañuy jéem a jàll ci daam mi nga xamante ne si moom, bu ñu nee daam rek, maanaam daanaka mooy borom màggal gi. Moom mi nga xamante ne si moo ne woon na ma dal sëf leen ma l'islam, dinaa ko jóoru, dinaa ko jaamu, kenn du Ahmadou borom jaam yi. Daam, ñu ngi lay siyaar.
Sëñ Galas, ñu ngi doole ziar, ñu ngi lay jaajëfal, di sant mbooloo mi fi nekk yëpp, di leen jaajëfal, di wax ni soxna yi ñoom tam kontaan nañ ci ñoom, ndaxte taxaw nañ ci liggéey bi, wax dëgg fa Yàlla. Ah, sëñ Galas, lii moom du ni guleet, ndax Seexul Xaddim moo ko wax, moo ni ku ma defal loo man, ma defal la loo mënul, ku ma defal loo mënul, ma defal la lu la jomb. Kooku mooy Seexul Xaddim. Bés mi nag nekk na bés boo xamante si nii fa taarkàlla. Ñu ngi sant suñu yaay boo yële nekk ci waaj ma tamit, ndaxte bis bi ñu ngi ko defoon daaw, ñu ngi sasoon xale yi ku nekk 50, maanaam 250. Ren ñu def 1000. Xoolal ma 1000, ñaata 250 ci nekk. Moo tax nga war a xam ne sëñ bi jàpp nañ ci. Ah, ñun nag li ñuy wax ci sëñ bi moom bari na bariwul, ndaxte sëñ Bamba moom loo wax ci moom rek daanaka la des moo ëpp, ndaxte Yàllaa ko jagleeleel noonu. Fadlu tax si la nekkul loo xam ni moom moo ko jël anjo, maanaam jëlal ko boppam saar, maanaam Yàlla suñu borom moo ko jël teg ko ko ni ko Ahmadou, jëlal yan bii nga àggal ko fa nga ko war a àgg, bu ko defee nga nekk Ahmadou. Cheikhul Khadim moom wax dëgg fa Yàlla dafa jël islam def ko ci Sénégal. Ah, sëñ Galas, ñu ne Cheikh Bamba lañ am, amuñu keneen ku dul moom, amuñu kenn ku dul Cheikhul Khadim, ndax de maanaam drapeau islam bu ñëwee ba taxaw ci Sénégal, ba kenn ku nekk tal julli juma, defari jàkka, sanc mbooloo di fa jàng ay alquran, kooku kin ko mooy Ahmadul Khadim ku tedd ki moo ñu def loolu. Nee na ci Gabon genn gàmm daf ko faa musa fekk, seen saako la yor, saali soo saako soosu moom la wecceeku ay kayit di ci taalif mu xaddimaatu lamda. Nee na bi mu ne wa cheftu Muhammadu Rasulillahi, dafa wàcc mbaar mi ñiiru ko tiim ko. Nee na mu daaneel jël geneen waaw ga di bi mu nee na bi mu essayé bi taxi bi nii bushaarat yi la ko Yàlla ni ko jàkk yóbbu ko ca déeg ba nga xamante si ni kenn mus faa sëgg guux. Nee na da koo sëgg guux ko ba mel ni déegab cooroon. Keroog ba mu siggee jalaal jeeg jamaal ji wër nañ ko. Bis boobu ku mu waxul ki mu doon xamoo ko. Moom Ahmadul Xaddim maanaam dafa nekk jëmm joo xamante si nii Yàlla moo rëyal mbiram. Jëmmam lu tuut la woon, mais baatinam lu rëy la. Kon daanaka loo wax ci moom rek am na lu des. Dañuy ñaan nag Yàlla suturaal ñu suñ mbooloo mi. Iblis dafa am doole, maanaam Yàlla felal ñu ko ba mu néew kàttan ci ñun, ñu am kàttan bu bari ci moom. Lu mu mënta yàq amul. Yonent bi wax na ko, nee na Iblis jaam Yàlla kàttan na ko kàttan goo xamante ni jaam bu mu dëgmal bëgg laa yàq, bu sa Yàlla jàppul lu mu la def loo danga ko def. Kon dañuy ñaan Yàlla musal ñu ci seytaane te boole ñoog Cheikh Bamba ci biir jinaani. Cheikhul Khadim rek lañ am. Ay ndaw lañ nag ñun, mën nañoo def la leen organiser ko ay soirée wala woo benn artiste mu defaral ñu ko, waaye defuñu loolu. Suñ xel yépp dañoo jël tegtal ñu ci Cheikhul Khadim pour ñu def safar. Sëñ bi mu bëggal la boppam moo gën yow nga bëgg ko. Bu la bëggee, boo nekkoon ba juif sax dina la xëcc indi la, def la ngay jullit, def la murit, nga nekk Baay Faal bu mag nekk fii nii. Sëñ Galas, ñu ngi lay sant ndax wax dëgg Yàlla ku baax nga, da ngaa doon sa turandoo. Ay kéemtaanam kenn xamu ko, loo ci wax am na lu des. Wallaahi sëñ Galas bég nañ, sëñ Galas bég nañ, sëñ Galas bég nañ. Wallaahi ñu ngi sant ñëpp nag, di sant suñu soxna yi. Wax dëgg Yàlla waxoon naa, newoon naa ne dinaa leen sant bés ba. Gis nga leen, xool leen seen kër ni mu rafetee, xool leen ni mu rafetee ñoom ñëpp, macha Allah. Lu jigéen bokkul neexul. Sëñ Bamba ko wax, nee na booy tukki tase jigéen, jàppal ni saw yoon dina neex. Cheikhul Khadim ba muy dem liggéeyam ba ca Ndar, ba mu tasee dafa am benn ndaw suñu taseel, ndaw si yoroon ay kël ki lekk na. Bi mu tasee Cheikhul Khadim dafa tiit, maanaam leket yi wadd. Sëñ bi ni ko lan la? Mu ni ko da koo woo. Bi mu ko wooyee mu ni ko noo tudd? Mu ni ko Soxna Njéeme. Mu ni ko noo sant? Mu ni ko Ba. Cheikh Omar Foutiyou Tall moo jur sama ndey. La sëñ Bamba ni kon Soxna Njéeme Ba. Kon jéem jéem ba dinaa dem wante dinaa ñibbisiwaat. Seexul Xaddim moo nekk noonu. Liñ ci war a wax bari na trop, wante lim ñu bett mënuñu wax ci micro moo waral lii. Mais sëñ Galas, ñi ngi lay sant bu wér. Yàlla na Yàlla saafara lépp daal. Ëllëg incha Allah ñu def loo xamante si ni maanaam kawe na suñu njort daal. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di nuyu ñëpp nag. Wax dëgg fa Yàlla, dégg nañ lépp luñ jum ci kàddu gi nag, Yàlla nañ ko sëñ bi liyal rek. Waaw, xam ni suñu yéene moo waral mu demee nii. Sant na la si.
Waaw, moom ku ko dégg ni muy waxee nga xam ne yéene lay waxee. Comme ça su ne ni ñu koy defee rek, ñun ay Baay Faal la, ñu ngi seen biir, ñu ngi woyof ba nekk seen ginnaaw, di leen wax ne fu ngeen nekk rek dañ fay nekk, parce que fii mooy suñu koñ. Ñun mënuñu am fudul fii. Fii lañ juddoo, fii lañ defee lépp. Kon lu ñu am rek dañuy ñëw ànd koog waa koñ bi. Lii nag mu doon maanaam télévision boo xamante ni si Tacko TV la, seen mbokku internet maanaam ñu koy seetaan, mu doon la lumière du cœur. La lumière du cœur boo ko déggee mooy télé bi nga xamante ne mooy loo xamante ni si maanaam day leeral xol. Maanaam mu doon Tacko TV, maanaam day leeral xol, ñëpp di ko suivre. Maanaam tey nag ñu ñëwoon fii sunu gox, lii lañ leen mën a fayee, amuñu leneen lu dul lii. Tey ñu seet si leen foofu. Dama bëgg Bamba nga sànni ci lu gàttu rek. Waaw, looy wax waa Tacko TV, muy ay jeunes yi nga xam ne ñu ngi liggéey di dooleel gox bi, maanaam di nekk di nab nabi, lan nga leen di wax yow te ñuy door a door? Kàddu yu gàtt rek.
Waaw, waa Tacko TV moom dama leen di ñaanal télé bi ci kaw ci kanam. Dee leen ko suivre, ngeen xam ne télé bi ci kaw ci kanam la dem, ndax lu mu def nii rek yombul. Galas comme daam lu mu wax rek. Xam naa ne wax waxaat bu bëri wax dina leeral rek, dund rek. Yéen li ngeen di yoot rek Yàlla na yomb si yéen.
Jërëjëf.
Ci daraje Seydina Muhammad.
Jërëjëf, ñu bokk ñu ñëpp. Kon Thierno, bu ko defee.
Di gërëm soxna yi comme daam nu mu waxee rek.
Waaw, ñoom dañuy jël si ñoom kenn mu wax. Waaw.
Waaw, loolu mooy yoon. Gisoo digisement yi nu mu rafetee nii, damaa kontaan.
Waaw, dëgg la. Maanaam bu ko defee, maanaam li duuf ci nag li daa xajandoowul si cin li. Maanaam dañuy coof rek parce que dañoo war a dem yeneen safar yu bokkul ak safar bii nii. Kon bu ko defee dañuy jël maanaam si mbokku soxna yi, dañ siy jël kenn rek mu barkeelu Thierno, ñu ko dugg ci waañ bi xool gaay yi. Kon bisimilah, ñu ngi fii ci waañ bi, ñëwaat nañ, jóge nañ ci xale yi, ñëw nañ ci waañ bi. Comme ni ñu koy waxee rek, fekk nañ fi ñi nga xamante ne si mooy sunu ay jabar. Comme ni nga ko waxee, jóge nañ sunu ay rakk, jóge sunu ay doom, tey ñu ngi sunu ay jabar. Tey ñu ñëw safar si sunu gox la, fi lañ juddoo, fi lañ yoroo, fi lañ màggee, fi lañ defee lépp. Comme ni ñu koy waxee saa su ne, mënuñu am lu ëpp fii. Kon bu ñu amee feneen foo xamante ni si fa la ñuy yëngu, dañuy ñëw, li ñuy taxaw ñu bëggal leen ci, parce que ñun ay Baay Faal lañ, wàcce suñu bopp ba maasee ak ñoom. Tey ñu ñëw, dañuy dénk suñu kàddu kenn rek si ñoom, sunu ay jabar nga xam ne si mooy Soxna Rama, mu ñëw taxaw xale yi. Xale yi sant nañ ko, gërëm nañ ko, waaye dañ koy laaj rek mu sànni ci ay kàddoom ak safar si xale yi, nuñ ko taxawoo ak nuñ ko dooree boobu ba léegi. Soxna Rama, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi leen di delloo ziar Fallou, di nuyu waa koñ bi yëpp nag, ndax xam naa lii ñu fi def rek déranger na leen, amel nañ leen ak, waaye jéggalu leen ñëpp. Xale yëpp laa boole tuubal ñëpp, jéggalu ci koñ bi nag, nuyu ñëpp, ziar ñëpp, baal leen ak bu baax a baax. Gërëm nag sama ñaari doom laay njëkk gërëm ci koñ bi, muy Bamba ak Daam, ndax ñoo ñëw ci koñ bi. Mënoon nañ dañ fee luyee, waaye dañoo ñëw, dañoo dëkk si, bokk ñu ndey ak baay, di ñu woowee ay yaay booy, di jël suñuy borom kër di leen woow ay papa, jël seeni suñuy doom nag ànd ak ñoom, maase ak ñoom. Suñuy doom yi dañoo sikk, waaye dañ leen a yaatal, dëkkoo ak ñoom, duñ lekk dara bàyyi leen. Man sama fenêtre bee sa biir place ba la ubbee, lépp dama ko fay dégg chaque jour, ma wax leen ko. Buñ meloon neneen wala ñu am beneen jikko, kon lii du egg, safar gi du egg si fii, ndax yàgg nañ kaa commencé, yàgg a réunion. Tey la Yàlla dogal, chaque jour defoon nañ ko daaw bu yam, ren mu ñëwaat gën a baax, gën a yokk, te dañuy ñaan Yàlla mu gën di yokk chaque jour. Te nee naa leen chaque jour ndam ngeen di am ci barke Serigne Touba. Ñoom nag xam naa ni moom mënu ma leen a fay, te man li ma bëgg a wax yëpp mënu ma kaa wax. Damay wax tuuti rek, bàyyi ñu si des ñu laaj. Koñ beeg jeeg ji si koñ bi ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, ndax nee naa leen xam naa man dama leen a lakkal la jël leen, ndax ñoom Bamba biñu ma waxee damaa ñëw woo suñu waa koñ. Mënoon nañoo toog seen kër, ndax kenn ku ne am nga loo mën a liggéey, waaye danga kaa bàyyi ñëw jàpp ci bisu xale yi. Te ñoom ay xale rek lañ, am na ñu leen mag fuuf ci koñ bi, te ñoom it mën nañoo, bu leen neexoon ñu dëkk ñu ci koñ bi, ñu nga dëkk yeneen koñ, waaye dañoo jël fi ñuy liggéey ñu def ko seen lépp. Jigéen ñi nag ñoom tamit maa ngi leen di ñaanal, di gërëm seen yaay ak seen i papa, ndax ñoo leen bàyyi ñu ñëw ci xale yu góor yi, ndax xale yu góor moom nekk ak moom dafa metti, ndax lu ne ngay dégg, waaye dañuy inquiet seen yaay comprendre ba bëgg a dee, wóoluñu bàyyi ñëw seen i doom. Kon ñoom tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen bàyyi ak Serigne Touba mu fay ñu leen ñoom ñëpp. Te bis bi képp ku ci teew rek, loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defar ak sëñ Bamba ak sëñ Fallou. Bamba ak Daam nag Yàlla na leen Yàlla yokk ci barke Serigne Touba ak Fallou mii. Balaa at mee ñëw, kenn ku ne Yàlla na ko yor sa place bu baax a baax a baax. Safar gi nag ñu fi daaneel ay nag ak gileem ci barke Serigne Touba, ci barke sëñ Bamba, ci barke sëñ Fallou Mbacké.
Ci barke sëñ Touba, ci barke Bamba, ci barke sëñ Fallou Mbacké. Comme ça su ne ni ñu koy defee, Rama, Maanaam dañ lay laaj benn kàddu gu mujj rek nga tàggatoo ko, ñu xool ni ñuy def ak ñeneen ñi. Maanaam dafa mel ne tey seen site internet Tacko TV, maanaam télé la lumière du cœur, maanaam ni ñu koy waxee mooy doon télé bi nga xamante ni si moom mooy leeral xol yi. Tey ñuy def déplacement ci biir safari ak ci biir diwaanu Baye Fall, ki leen koy présenté saa su ne muy seen mbokku taalibe Fallou Baye Fall. Tey ñu ñëw suñu gox. Tey yow boo amoon looy sànni waa télé bi, loo leen di wax yow waa Tacko TV, doon ay jeunes yi nga xam ne ñu ngi liggéey, ñu ngi dóor waar ci Tacko TV, yow loo leen di wax, Rama?
Maa ngi lay nuyuwaat di la ziyaaraat, di ziyaar sama góor gee nag nga xam ne moo ma bàyyi lu ma mën géejawaay gi rek, chaque jour ma wax ko moo ma bàyyi, ndax bu ni ma woon toogal sa kër ga nga réglé tayam du ma sañ lii lépp. Te aw maa ngi moom nëbboo ci benn lu may def, ndax lu ma dugg lu ne dinaa ne ko karakat ci lii daa nekk nangam ak ci nangam ji, mu bàyyi ma may dox ak sama sago ak sama xol, ndaxte fii moom réew ma sori na soriwul, ndax lu yenn fi fanaani fi, te daf maa bàyyi rek ni ma baax na baax na, defal rek defal. Yow nag maa ngi lay gërëm Fallou, ndax respect moom dafa baax si nit. Te ba ma la rombee ni la Fallou ci àdd yi dangaa yëkkati sa doole def ci, mënoon ngaa romb comme ñi dëkk ci koñ bi, ñi fi dëkk bari na. Man moom bu may wax ci digg bi laay jaar romb jàll, waaye dangaa jël sa doole def ci, dem indi li ngeen am ñëw jàppale ñu. Kon lii ñu ngi la koy sante, di la bàyyi sa turandoo nag, naan la nañu ñu yokkal télé bi, yàlla na nekk comme télé yëpp ci Sénégal ci barke Sëñ Fallou. Ñun daal kontaan nañ, sant nañ Sëñ Touba daal, luñ ci deful dañ kaa amul, waaye daal moom daal en tout cas bég nañ, mbég mi moom daal yàlla na leen daal Bamba fay.
Kontaanee nañ la Rama, di la jaajëfal. Ba léegi rek comme ni nga waxee, ñu ngi si waañ bi, ñu ngi si waañ bi ak mbokk taalibe yi. Tey jii ne instant bi maanaam xëy na ñu ngi toll ci rosi, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, si lañ toll. Kon bu ko defee saa su ne rek ñun dañuy jalonné di dugg ci biir Baye Fall yi, di savourer ak ñoom ci biir diwaanu Baye Fall, ci biir Tacko TV, la lumière du cœur, télé bi nga xamante ne si moom mooy leeral xol yi. Ba léegi rek maam Thierno, kon bu ko defee maanaam dañuy jox ki nga xamante ne si moom mooy Ndeye Tall mu sànni ci ay kàddu yu ndaw rek yoo xamante ne si bariwul. Bisimilah, jërëjëf Ndeye Tall, ñu ngi lay siyaar.
Jërëjëf Serigne Touba. Sama jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér a wér, di sant sama Serigne ba sëñ Fallou, ñaan yàlla wér gudd fan, te lépp lu fi xale yi def ren rek bu déwénee yàlla nañ man lu ko ëpp ci barke sëñ Fallou sa turandoo. Di ñaan télé bi ca kaw ca kanam rek, di sant nag jéeg gi ñëpp nag, sant naa leen lépp ñooma ak xale yi ci barke sëñ Fallou borom ndindi. Kàddu yi nag du bari, du guddi, du gàtt, waaye loolu rek lay doon.
Waaw, mu mel ne safar si gis nañ ngeen dooleel xale yi, taxawu leen depuis démb ba tey ñu ngi fi, def nañ grand ménage, wax dëgg fa la gas fii nga ndi pax, jël mbali yi nekkoon ci koñ bi yëpp ñëw tuur ko ci. Ba léegi ñu ngi taxaw safar si ba ñu xëyee ba léegi, instant bi yéen a ñëw si waañ bi di leen jàppale. Maanaam safar si à part ça léegi nu ngeen koy continuer yow ginnaaw bi ngeen paree si añ yi ba séddale ba pare?
Waaw, bu ñu paree ci añ yi ba séddale ba pare, bernde yaa ngi nii, xale yaa ngi ci beñe yi, ñu ngi ci café yi, macha Allah dara jeexu fi. Di ñaan yàlla ci barke sëñ Fallou ma yaakaar bu nëgën déwénee yàlla nañ fi tegu nag, teg fi ay baasi baas di jàppale xale yi rek, dëgëral leen, dooleel leen, moo tax ñu def nii. Te incha Allah bu déwénee ci kaw ca kanam. Jërëjëf Serigne Touba, wax leen jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ba léegi rek ñu jël kenn ci nga xamante ne si moom mooy Ndeye Khady. Ndeye Khady maanaam moom maanaam su ma juumul moom mooy jëwriñu soxna yi. Comme ni ñu leen koy présenté chaque jour saa su ne, jël nañ si góor yàlla yi, jigéen ñi dañuy jël Ndeye Khady mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu soxna yi. Ndeye Khady, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar. Maa ngi gërëm Tanrama ak ñëpp ñu ñoo xam ne ñoo organisé safar gi, muy Bamba ak Daaw. Sant na leen, gërëm leen. Démb ba léegi moom ñu ngi fi di bale di set setal, macha Allah. Suñ tante yi ñoo ngi nii si wàññi, jigéen ñaa ngi nii, ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ak taan Aminta, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Safar gi neex na, balaa déwén moom bii yal nañ fi yeewu nag mu gën a bëri ci barke Serigne Bamba.
Waaw, ci barke Serigne Bamba. Kon bu ko defee mu mel ne Thierno, bu ko defee dañ koy terminer foofu rek, ndax booba léegi ñu ngi si ñoom comme ni ñu koy waxee saa su ne. Tey dañoo ñëwoon fi nga xamante ne si mooy sama gox, sama koñ, sama lépp, président de safar waa Makarimal Akhla ci biir diwaanu Baye Fall ak Fallou Baye Fall, saa su ne ni ñu koy defee ak seen site internet Tacko TV. Tey nag ñëwoon fii présenté leen safar si nga xamante ne si pareeguñ. Bu guddee sama mbokku Baye Fall yi dañuy yëngal gësam, dinañ ñëw am si ay quelques séances ci biir Baye Fall yi. Ñoom màgge ñu ngi fi, waroon nañoo barkeelu ñëw may ñu tuuti zikarula, mais bu guddee bu ñëwee bu ñu fekkee gars yi dinañ ñu may ay zikarula, bëggal suñu xol saa su ne, saa su ne ñuy bëggee ak yéen, di ànd ak yéen si biir diwaanu Baye Fall, di wax sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, xalifa général Baye Fall yàlla na fi yàgg te wér.
Ak mbokku général, xalifa généraux yëpp, yàlla nañ fi yàgg te wér. Di leen kontaane, di leen kontaane, jërëjëf.
Ñibbisi Tuuba.